Drapeau grand combat baa ngi nii. Kara Dollé, roi de la forêt.
Madame Thiam.
Madame Thiam Julde Guissé, présidente nationale des femmes mouvement décédé, tête de liste départementale de Pikine ak buntu bi.
Waaw. Des femmes mouvement ak buntu bi Pikine ak li ko wër.
Ndeysaan madame Thiam mu ngi noonu.
Waaw.
Gis nga kook reeju neex ji, gis nga kook ay àndandoom, gis nga kook ay jigéenam.
Mais Ama Dia ngi noonu.
Waaw, sama nijaay Amad Dia mooy boole xale yi, mooy waaj a dox combat bu teng ak xale bi nga xamante ne ni mooy Aigle. Ñaari mbër yooyu namante nañ, waaye Mame Bamba ngi nii, ñëpp a ngi nii ndeysaan.
Lii dafa bari. Lii dafa bari.
Ndeysaan mama tey loo wax,
Acca Bamba, bismillah.
Maay madame Thiam.
mama tey noo gisee bis bi,
Ba ma doore naa la dóor.
Kontaan rek, kontaan.
loo wax tey?
Taalalal yow.
Tey damaa kontaan, damaa kontaan.
Buntu bi baa ngi nii, buntu baa ngi nii rek ak madame Thiam.
Waaw, salaamaaleykum waa Pikine. Man doomu Pikine, juddoo Pikine, yaroo Pikine, màggee Pikine. Maa ñëw tey ci arène nationale. Arène bi ñun ñëpp fi la ñu foowee. Muy histoire boo xamante ne ñun ñëpp xam nañ ko, nekk xale fi yëpp nekk ay tool. Tey mu nekk arène, ñu ñëw ñu tuddee ma làmb.
Dëgg la,
Drapeau Ouzin Production, ma koy sant di ko gërëm. Ak sama xarit Mahfous Badji, ma leen di sant di leen gërëm.
macha Allah.
Di sant waa buntu bi yëpp, parce que man maay tête de liste département de Pikine ak UC unité citoyen buntu bi. Ma ànd ak samay mbokk, samay xarit, samay rakk, samay waa kër, ñu gunge ma, ma indi drapeau Ouzin Production. May kontaan lool di ñaanal mbër yi, yal na la Yàlla lafal cat, may leen jàmm, que le meilleur gagne.
Amin, amin, amin.
Sama rakka ngi nii nag, dama koy beral nuyoo. Malick Sow moo représenté sama frère yi nekk Italie, représenté sama frère yi nekk fii, muy ni ànd ak man ci drapeau bi.
Ndeysaan.
Sow, sant naa la, gërëm naa la, jërëjëf.
Waaw
May sant jigéen ñi ma àndal ñëpp.
Mais madame Thiam, madame Thiam, benn question.
Waaw,
Campagne électorale bi dañ si gis violence bari si trop. Lan ngay lancer sa mbokk yi?
c'est pas normal.
Waaw.
Politique du dara, politique du dara, fii lañ ko fekk ci àddina. Ku nekk da ngay wuti ndam, ku Yàlla may ndam nga jël.
waaw, day jeex rek.
Jarul xuloo, jarul xeex, parce que ëllëg ñun ñooy àndaat. Ay frère, ay sœur lañu, ay mbokk lañu, ay dëkkandoo lañu.
Wallaay dëgg la, wallaay
Sénégal moo ñu boole, ñoo ko bokk. Kon buñ ko yàqee, yàq nañ suñu réew.
na rafet rek.
Nañ téye suñu dëkk, toppatoo ko, doxal jàmm, wax jàmm ak njaboot gi. Sénégal ji am jàmm, ñu ñëpp am jàmm. La paix, c'est la paix. Man ambassadrice de la paix la. Kon ci loolu rek laay dox. Waaw, ñun campagne bi yëpp jàmm lañ ko doxee, ak unité ak union citoyen buntu bi ak docteur Ibrahima Mbow ak honorable Awa Cheikh. Ñun ñëpp jàmm rek, jàmm rek.
Lan ngay conseillé ñaari xale yi nga xamante ne nii ñooy bëree drapeau bi ñu la tuddee, ñu xam ne ndam li génnul Sénégal?
Waaw, ñu xam ne ndam li génnu Sénégal. Ku gagné ñu félicité ko, ki gagné ñu encouragé ko.
Waaw,
C'est le Sénégal.
Albarka Kayre tamit,
Sport rek la, sport rek la. Waaw
Albarka Kayre tamit nekk un jeune di mbër di ndaanaan, bokkoon ci làmb, am tolof tolof, am ay jafe-jafe, ñu téye ko fële sa 100 mètres,
waaw waaw.
ndeysaan,
mu jot a am ñaari renvoi, ñu war koo àtte le 11 novembre. Ban message ngay lancé autorité yi?
ñaanal.
Yal na ko Yàlla may jàmm, yal na génn fi mu nekk, yal na ko fa Yàlla génne.
Amin, amin, dellu ci ay
Te maa ngi ñaan autorité yi ñu bàyyi ko mu génn, parce que jeune la, te jeunes yi dañ leen may seen chance. Ay erreur la, ay accident jeunesse la, nañ ko may chance am. Lii du àddina rek la, nañu may xale yi seen chance. Tëj bu bëri bi aussi baaxul, day gën a décourager xale yi, gën a frustré xale yi. Te nag vraiment nañ leen génne rek, corriger leen, teg leen ci yoon, ñu tegu ci yoon.
Un autre mot pour Ouzin Production.
Ouzin dama koy ñaanal gudd fan ak wér, sama frère la. Drapeau bi yal na ci ay drapeau yi drapeau topp, yal nay ndam ci moom, te yal na ko Yàlla yokk ba mu yëg ko.
Amin, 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 amin.
Gis na fi ñu bëri te joxu leen drapeau, man mu tuddee ma drapeau, maa ngi koy sant di ko gërëm.
Wallaay dëgg, dëgg la.
Jërëjëf maman.
Na ko waar.
Sant Yàlla bu wér kay.
Ci loo ne.
Maa ngi nii rek.
Teewaay bi lan la tey?
Non, tey dañoo ne suñu ñaari poulain.
Waaw.
Hercule ak Fils de You.
Kan ak kan?
Hercule ak Fils de You.
Hercule ak bëreeguñu.
Non, ñoo ngi soog a bëre nag.
Ah.
Waaw, ñu bëreeguñ de.
Tey mooy seen premier combat.
Tey mooy seen premier combat. Fils de You tey mooy premier combat, mais Hercule bëre woon na.
Kenn tëggagu bëre woon na.
Waaw, bii mooy deuxième combat am.
Ah.
Mooy bëre spécial bi quoi.
Mooy bëre spécial bi Hercule.
Waaw.
Ok, ban combat lay bëre moom?
Kii sixième combat lay bëre.
Ah, sixième combat. Nu mu tudd?
Fils de You.
Fils de You.
Waaw, di ko ñaanal ndam, Yàlla ko Yàlla may ndam moo Hercule.
Waaw.
Tey dañoo am ñaari combat quoi, di leen ñaanal Yàlla may leen ndam lu sedd guy. Waaw.
Mais yow foo toll?
Waaye maa ngi waaj rek.
Non, maa ngi lay gis, man damaa tiit de.
Le 21 maa ngi waaj de.
Kaw Baaba yërëm naa ko de.
Non, Kawa am na problème.
Laa ilaha illallah, man li ma gis ngay liggéey xaw ma nu mu doon.
Problème bu rëy. Billaay am na problème.
Nga ni?
Am na problème su booy xoolee lay dugg.
Ah.
Am na problème. Lu mu mën a waaj na ko waaj moom.
Ah.
Lu mu waaj na ko xeeb. Am na combat de.
Nga ni ma? Ah.
Du ma ko may dara te lu ma may ma jël.
Bàyyi li ngay wax waay.
Billaay wallaay.
Looy wax waa jàmm gën yi?
Waaw, waa jàmm li wax rek ñu waaj. Li wax leen booy xoolee am na combat le 21 décembre. Di leen wax ñu waaj bu baax. Waa Tivaouane ñoom itam nan waaj bu baax.
Incha allah.
Waaw, le 21 ñu ñëw gunge seen doom. Waaw, Yàlla may ñu ndam incha allah.
Incha allah.
Waaw, ñooy waaj bu baax daal.
Incha allah.
Waaw, di la jaajëfal nag, di kontaan si yow.
Yow ñoo far yow.
Waaw, jàmm si yow rek.
Yow yaa ko fa am. Yow maag yow ba roi des arènes.
Billaay ñoo, billaay noonu la demee.
Incha allah.
Jàmm si yow.
Jaajëf.
Bi maa ngi lay ziar mbër Babacar, maa ngi taxaw ak ndaanaan, xale bu am jom macha allah, xale bu am fit, xale bu mën a xeex mën a bëre.
Ñu naan ko Aigle, Aigle bu Mbatal. Aigle, nuyu naa la.
Beneen de fay nañ la.
Ci loo ne?
Ñuy sant bu baax a baax.
Mais Aigle, li nga bëree keroog yow ak Papa Mbër, ñu naan ko Papa Cëf, lan la?
Ah, lamb la rek. Ñaari jànk yu góor daje si biir géew. Ku ci nekk da ngay wane li nga mënee rek. Waaw, tamit lamb la woon. Waaw, dañuy jàllaat ci leneen.
Mais loxo bi daa mel ni daa am loo ci defoon. Ñu gis Papa jël coup bi arrière daal di daw, nga fekk ko fa dolli ko mu toog.
Non, loolu yëpp à cause de Djiby Ndiaye rek. Coach Zador moo waral loolu noonu. Waaw, di waa jàmm Sicap Mbao tamit ñëpp. Berli Fall, Babacar, Ablaye, xam nga Moussa, ñoom ñëpp. Waaw, ñoo waral loolu, ñoo ko def si ñun. Kon tamit ñun bu ñu waree ñëw, dañoo war a ñëw indi fulla, indi fayda, indi jom, wane lu ñu jàngal équipe ba. Te lamb dafa nekk si ñun. Ñun judduñu rek comme ça nii yaroo naan dañuy bëri, non non. Lamb dafa nekk si ñun. Billaay wallaay taal, ñun dañoo dëkkee si taaru tefes bi. Kon faaw ñu lamb.
Faaw nga lamb.
Yow xam nga nu mu demee.
Borom caaro yi.
Voilà.
Tey nag yaa ngi journée Ouzin Production. Tey di deuxième journée ci ouverture saison 2024 2025, nga ànd ak yan xale?
Ah, ñu ànd waa Mbatal rek, gis nga waa Mbatal toogee ne di gunge sama frère, sama grand frère yow Hercule. La ànd ak moom di ñaanal ko suñu borom Yàlla may ko ndam. Waaw.
Promoteur yi fu ñu toll ci yow?
Ah, lamb yi ñu ngi wax instant yii nii, ñun ñu ngi taxaw taxaw xaar rek. Waaw, ku ñëw ñu dal sa kaw, amul leneen.
Mais sa coow yaag bu teng.
Ah, nañ xoole incha allah, lamb ji moom ñun ñu ngi fii taxaw.
Mais promoteur yi bëgg nañ ko ndax am na benn promoteur bu ciy wax nii.
Waaw, incha allah bu soobee bu ñu seetsee rek, bu ñu d'accord incha allah ñu sëg ku bëre, ñun ragaluñ loolu. Billah wallaay, bu ñu seetsee léegi-léegi ñu ajaar ko ci gaal gi, yóbbaal ko, waaw, yóbbu ko Mbatal. Lu leer laa la wax.
Parce que ñeme nga bu teng.
Non, nañ premier seet rek incha allah. Bu taxawee bu soobee Yàlla léegi-léegi ñu aj ko ci gaal gi yóbbu Mbatal, ñun ragaluñ loolu.
Bu teng bëri na coow.
Non, bu teng maa ko ëpp coow fuuf. Man lu ñu làmb moom làmb gu ko. Yow xoolal fi ma jaar ak fi ma jógee, nga xam ne boo yooyu noonu maa ak ñoom. Waaw, kon làmb bu demee kay bu ñuy boole yéen yi daa am yenn détails yi nga xamante ne moo ñu daloon suñu ginnaaw rek. Mais ñii boo maag booy yi du làmb. Booy maa leen mën fukki junni yoon barki Alxuraan.
Lan ngay wax tey si journée Ouzin Production?
Ah, gis nga journée moom taaru na te gars yi tamit taaral nañ ko bu soobee Yàlla. Di wax tamit gars yi sponsor yeeg gars yëpp gën a jàpp, xam nga gën a jàppale làmb. Waaw, làmb jëm ci kanam ndaxte fii ay booy rek a fi ne, Ouzin Bamba Milano ñoom ay booy rek la ñuy tëgg. Billaay wallaay.
Mais un mot tamit pour Albarka Kayre. Da doon taxaw tey, bii mooy deuxième renvoi am, ñu yóbbu ko ba le 11 décembre. Loolu métti na te mbër la.
Wallahi sa waay tamit jàmbaar la, billahi jàmbaar dëgg. Boo xoolee Albarka nga xamante ne li nga dal noonu tamit nekkul ni da ngaa def comme ça mu ci coobare boppam, su ndogal suñu borom rek ñoo ñëw mu jaar ci ay loxom. Kon tamit xam nga il faut gars yi daw leen yërmande, ñu xool lu xam ni ñu koy negee. Ndaxte moom bakkan moom yaakaar naa mbindeef mënul tey bu jël bakkan noonu. Non non, mënut a ne. Suñu borom rek moo jaarale foofu. Waaye tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu génn si jàmm le 11 décembre incha allah, Yàlla defal ko ndox bu seddu bi mu génn si barke Muhammadu Rasulullah.
Looy wax téléspectateur Ndémène TV?
Billaay yéen moom awma seen fay. Yéen maa leen di invité sama koñ Mbatal, waa ngeen ñëw dox si Mbatal.
Dinañ la seet si.
Incha allah bu soobee Yàlla, dox si leen Mbatal, waa Mbatal teral leen, waaw teral leen.
Ayca.
Billaay.
Ayca, jërëjëf.
Incha allah.